Asalaamaaleykum mbokk yi, te la àllarba 14 ci rabiul awal, muy weeru gàmm, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru septembre ci atum 2024. 14 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy taati ak wàccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak alaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: budul woon ak bañ a sonal sama xeet wala nit ñi, kon ma digal leen ñuy socc ca waxtu julli wu ne. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: lawla an ashuqa ala ummati aw ala nnaasi la amartuhum bisiwaaki maa kulli salaa. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h28, benn waxtu bu tegal 20 simili ak 8. Tàkkusaan 16h28, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 8. Timis 19h08, 7 waxtu yu tegal 8 simili. Gee 20h19, 8 waxtu yu tegal 10 simili ak 9. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekku Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 6, di so 19h04, 7 waxtu yu tegal 4 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.